Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonante bi. Fa haadihi lii muqaddamat lu ñu jiital la, maanaam téere buñ mën a tàmbalee la, fi ilmil arabiyati, ci xam-xamu langu arab, mutammimatun bi aji mottali li masailil ajaromiyati, ñeel masalay ajroom. Yene téere bi ku bëgg a jàng langu arab mën nga cee tàmbalee. Moo ko taalif nag ndax bëgg a mottali la borom ajroom andi woon. Takkoonu dana nekk waasi tatan di aji digg doomu baynaha diggante ajroom wa bayna xayriha ak diggante kudul moom, minal mutawwalaati ca téere ñu guddal. Ndegam moom day mottali ajroom nag, kon du mën a gàtt ne ajroom, waaye itam nee na fas lu yéene mu guddee ne téere yu guddi yi, day digg doom rek ci diggante bi, nekk diggante gudd ak gàtt. Nafaxa Yàlla na doole jariñ xeetu yonante bi allahu Yàlla taxala kawe na bi xaa ci téere bi, kama nafa naka ma leen jariñe woon bi aslihaa ci cosaanam, fil xayaati ci dund ga, wa ba'dal mamaati ak gannaaw faatu ga. Innahu naka Yàlla xaribun aji jege la, mujibu daawaati ti aji wuyu ay ñaan la. Nee na may ñaan ni Yàlla barkeele woon ajuróom ba ñu bare bari ci xeetu yonante bi jàngee ci naxu mbaa ca lañ tàmbalee boobu seen njàngum naxu. Yal na ni Yàlla barkeele téeréem bi moom it nee na ba ñu bari jariñu ci xeetu yonante bi, te njariñ loolu nekk lu sax fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, ndax Yàlla moom ku nangoo wuyu ñaan la, ku bari yërmaane la. Alkalaamu kalaam nag huwa moom al lafzu mooy baat ba, al murakkabu ba di buñ toggale, al mufiidu bay aji jariñ, bil waddi ànd aku tër wala ànd aku jublu. Téere yu jëkk yi mel ne bii dañ koy tudde alkalaam, yenn téere yu yees yi di ko tudde al jumlatu al mufidatu, waaye rek moo di wax bu daanu. Moom nag day am ñeenti sart. Ba ci njëkk mooy faaw ñu andi baat, suñ ko waxee ci làmmiñ baax na, suñ ko bindee itam baax na, waaye nag bu ñu dessin rek mbaa ñu liyaar ni ki ab lu bañ mën a xam lañ jublu ca dessin ba mbaa liyaar ba itam wecc na wax sax, waaye kenn du ko tudde kalaam. Kon baat mënu caa ñàkk. Te it faaw ñu toggale. Toggale mooy bañ yem ci benn dolli ca beneen. Dañuy jàpp ne benn baat dong moom mënu su ci wax wax bu daanu. Bi ne toggale mooy compose rek, mooy bañ yem ci benn baat xanaa dolli ca lu néew néew benn. Te it mu dem ba daanu mooy mufiid, ndax mën nga andi baat teg ca beneen mbaa yeneen sax te du tee kii déglu moom di nekk ba xam loo cay teg. Ci misaal li sëñ bi misaale woon ci téeretu saxaadatu tullaab, inna haza la saidun, suñ ne woon inna haza rek yem ci, inna ji baat la, haza baat la, kon loolu lafzun murakkabun la, waaye taxagul mu nekk mufiid, ndax kii dégg day déglu ba xam lu ñuy teg ci inna haza naka kii. Buñ ca tegee la saidun nag la wax bay door a daanu, ñu xam dañ ne kii day aji texe la. Kon faaw dañuy andi baat te bañ a yem ci benn, te dema dem itam ba mu daanu nga xam ne kay ñuy waxal dana xam la ñuy wax. Su ko defee nag kay wax jubloo jëriñ kami waxal, muy ñeenteelu sartiya. Wa aqallu ma gën jaa néew yi la nga xam ne yetta àllafu dana ca toggaloo minis may ni tukkee na ci yaari lisim, naxu saydun sayid xaayimun aji taxaw la, aw min fi'lin wala ci fi'al wasmin ak lisim, naxu xaama taxaw na zaydun sayd. Lu néew néew nag bala ngaa wax bu daanu nga andi ñaari baat, mën naa nekk ñaari lisim niki saydun xaayimun, loolu mooy bu nekkee mubtada xabar, wala mu nekk fi'al ak faa'il niki boo ne xaama taxaw na saydun sayd, xaama nekk fi'al, saydun nekk lisim. Waaye lu yées ñaari baat mënoo ci am wax bu daanu. Wal kalimatu kalimatu xawlu wax la mufradun bu di bu ñu wéetal. Kalimatu mooy benn baat dong.
Benn baat boobu nag bul ko xeeb, ndax ci moom ngay tàmbalee tegaat ci benn mbaa ñaar mbaa lu ko boo wax bi daanu. Ñu bëgg a xam ne nag far ñaata façon baat moo am ci téere yi. Ñetti façon baat rek moo am ci mboolem téere yi li ñu bari bari. Wa hiya moom kalimatu kon ismun lisim lay doon, wa fixlun ak fexal, wa xarfun ak xaraf, jaawu dikk na li ma anan ngir maanaa. Benn baat boo gis benn muy lisim mbaa muy fexal mbaa muy arafu am maanaa. Arafu am maanaa mooy lu mel ne boo ne aw muy firi wala, wala nga ne xël muy firi ndax, wala nga ne summa muy firi ak topp goo xam diggante bi dafa xaw a yeexe. Lu mel noonu mooy arafu am maanaa. Yetti façon baat ñi moo am ci téere yi. Ñu xamal la benn bu ci nekk noo koy xamee nag. Fal ismu lisim yu'rafu def na ko xamee bil isnaad ci nangoo wóor ilayhi jëm ci moom. Da nga xàmmee lisim ci mu nangoo nekk musnad ilayhi. Musnad ilayhi mooy yaar mubtada ak faahil. Loo gis mën a nekk mubtada mbaa faahil rek xamal ne lisim la, ndax mubtada ak faahil moom lisim dong moo koy def. Wa bil xafdi ak ci nangu xafad, loo gis mu nangoo jar mbaa mu def ko ba noppi xamal ne lisim la, ndax xafad moom fi'il du ko def, araf du ko def. Wa bi tanwin ak ci nangu tanwin. Tanwin am na façon, waaye bañ ci gën a miin mooy fi ngay bind yaari maas ko di fa jàngaale ànd joo xam ne kenn bindu ko fa. Loolu xamal ne lisim rek moo ko nangu, fi'il nangu ko, araf nangu ko. Wa bi duxuli alif ak ci duggug alif wa laam ak laam. Ba tey nangoo taara al foo gis mu dem fa rek mbaa mën faa dem xamal ne lisim la, ndax araf waru koo def, fi'il waru koo def. Amaan nag wax lu yeesu ci jamono ji léegi ñu def ko, ñu def al ci laa te fekk laa araf la, wax allah nangam niki allah nihaiya mel noonu, waaye ci cosaan amutoon. Wa xurufil xafdi ak ci nangu arafi xafad yi, xuruful jar yi mbaa xuruful xafdi jàng ko ci téere ba dañ ko indiwaat fii. Loo gis mu dem ci mbaa mu nangu caa dem rek xamal ne ba tey lisim la. Wal fi'lu fi'al yu'rafu def na ko xame bi xadd ci nangu xadd, wa siin ak siin, wa sawfa ak sawfa, wa taa it ta'anis ak taayi njigéenal ga as-saakinati ga aji sukkoon. Fi'al mën nga koo xàmmee ci boo gisee xadd mën caa dem, maanaam daal baat boo gis xadd mën caa dem xamal ne fi'al la, waaye nag mën naa nekk maadi, mën naa nekk mudaari. Mën nga ne xadd xaala, mën nga ne xadd yaqulu, mën naa nekk xadd xalima, mën naa nekk xadd ya'lamu. Siin ak sawfa moom arafu tanfis lañu, maanaam ci mudaari rek lañuy dem te dañ koy tax ami ak jublu si. Xam nga mudaari day jamtalu teew ak jublu si, waaye boo ci xasee def siin mbaa sawfa ni ki sa yaqulu mbaa sawfa yaqulu wala sa ta'lamuuna wala sawfa ta'lamuuna, te daal di amee ak jublu si. Siin ak sawfa ñoo bokk menn maxnaa, waaye ñoom ci mudaari rek lañuy dem. Taay jigéen bi sukkoon na mooy at, moom nag moom ci maadi kese lay dem, du dem fenn fu muy ci almaadi, moom lay bëgg a wax sax. Wa huwa moom fexal salaasatu anwaahi ñetti xeet la. Maadin benn ba mooy maadin, wa yu'rafu def na ko xame bi taa it ta'anis ci taayi jigéenal ga as-saakinati gi aji sukkoon. Naxu xaamat mel ne xaamat taxaw na moom jigéen ja, wa qaxadat qaxadat jekki na moom jigéen ja. Al fi'lul maadi yaa ngi koy xamee ci loo gis at dem ca mbaa mën caa dem, niki xaamat, qaxadat, xarajat, rakaxat, sajadat muy wéy. Wa min bokk na ci fi'lul maadin ni'ma, ni'ma bi firi baax na, wa bi'sa ak bi'sa bi firi bon na. Wa laysa, laysa moom déer rek lay firi, waaye teew koo doon fi'lul maadin te bokk ci kaanaak yi bokkam. Wa xasaa, xasaa day firi ndax lee nangam wala mbes lee nangam ci waxin wolof ba tey day wane yaakaar, mooy itam fi'lul maadin la. Xal asax ci wax ji gën a wér, maanaam ni'ma, bi'sa, laysa, xasaa da am wuute, waaye jàppal wax ji gën a wóor rek mooy kenn ku ci nekk fi'lul maadin la, moom nga koy ihrabe. Wa mudaarihun ak fi'lu mudaarihun. Fi'lu mudaarih mooy ñaareel bi. Wa yu'rafu def na ko xame bi duxul lam ci tàbbik lam xale ci moom, naxu lam yaqum jógut. Al fi'lu mudaari yaa ngi koy xàmmee ci baat boo xam ne lam dem na ci wala mën na caa dem. Ni ki yakun mën nga ne lam yakun, yaqum mën nga ne lam yaqum, yadxul mën nga ne lam yadxul. Kon lam lu mu dem rek mbaa mën caa dem rek fi'lu mudaari la. Wala budda mënta ñàkk fii awwalihi ci njëlbeenam min ihda sawaayidi ci kenn ci ndolleen yi al arbax ya di yent. Wa hiya ñoom al hamsatu mooy hamsa, wa nuun ak nuun, wal yaaw ak yaa, wa taaw ak taa. Yee ci moom xaa dana leen boole xawlu ko sa wax na aytu bi firi sori naa. Mudaari moo gis njëlbeenam mënta ñàkk kenn ci araf yi, mooy njëlbeenam benn mu am amsa wala nuun wala yaa wala taa.
Boo bëggee boole yent yëpp ci benn baat na nga tudd na aytu mbaa na ati mbaa anaytu, loo ci wax ci yett yooyu rek dana dugalaale am sa nuun yaataa. Bu dee am sa mooy lu mel ne aqoolu, bu dee nuun mooy lu mel ne naqoolu, bu dee yaa mooy lu mel ne yaqoolu, bu dee taa mooy lu mel ne taqoolu. Wayu damm def na damm awwaluhu njëlbeenam in kaana dem nekk na maadihi fiilu maadam ma xalaa arbaxati ahrufin ci yenti araf. Bu fekkee ne fiilu maadam ma laata nga ci jokk kenn ci araf yee danga ko fekk muy yenti araf, kon boo ci jokkee kenn ci araf yee da ngay maas araf wa maas ak lonk, mooy damm gi mu wax. Ka daxraja mel ni daxraja bérég na yenti araf la, kon yu daxriju ngay wax boo ci defee yaa, nu daxriju ngay wax boo ci defee noonu, u daxriju dinaa bérég bu dee am sa, tu daxriju bu dee taa, noonu lay mel. Wa akrama teral na ba tey ñeent la, waaye moom booy tëgg mu daal am sa gi day dagg dem, nga boo defee yaa muy yukkrimu, boo defee noonu muy nukkrimu, boo defee taa muy tukrimu, boo defee am sa muy ukrimu danaa teral. Wa farraja farraja wuñu na njàqare, sàdd gi sàddaraa gi moo ko def ñeent. Boo ci defee yaa da nga koy dàmm ne yu farriju, boo defee noonu muy nu farriju, boo defee taa muy tu farriju, boo defee am sa muy u farriju. Wa qaatala qaatala xeexante ne alif gi ko bijji moo ko def ñeent. Kon boo defee yaa nga ne yuqaatilu, boo defee noonu muy nuqaatilu, boo defee taa muy tuqaatilu, boo defee am sa muy uqaatilu. Wa yuftaxu def na ko fataa fi ma ziwa zalika ci lu dul loolee. Maanaam alfiilu maadi mën naa nekk ñett, mën naa nekk ñeent, mën naa nekk juróom, mën naa nekk juróom benn ci araf. Léegi nag bu doonee ñett mbaa muy juróom mbaa muy juróom benn, boo ci jokkee kenn ci araf yee da ngay maas araf wa maas ko yet ca kaw muy fataa. Naxu nasara mel ne nasara dimbale na, boo ci defee yaa yan suru ngay wax, boo defee noon nan suru ngay wax, boo defee taa tan suru ngay wax, boo defee am sa itam an suru ngay wax. Wan talaxa boy na kooku juróom la, boo defee yaa da ngay wax yan talixu, boo defee noon muy nan talixu, boo defee taa muy tan talixu, boo defee am sa muy an talixu. Moo tax mu defoon talaxa boy na yan talixu, fee mu defoon nasara yan suru. Fee itam moom defee daxraja teg na ci yu daxriju, akrama teg na ci yukrimu, faraja teg na ci yu farriju, xaatal teg na ci yu xaatilu. Bu mujj nag mooy wastaxraja, kooku mooy bi mu doonee juróom benn araf. Wastaxraja am sa ci la tàmbalee muy istaxraja muy juróom benn. Boo ci jokkee kenn ci araf yee da nga koy maas maas ko ci kaw, bu dee yaa nga ne yastaxriju, bu dee nun nga ne nastaxriju, bu dee taa nga ne tastaxriju, bu dee am sa nga ne astaxriju. Wa amrun ak fi'il amar nag mooy ñetteel te moo ci mujj. Wa yu'rafu def na ko xame bi jilaalatihi ci tegtaleem nga xala talabi ci sàkku, wa qaboolihi ak nangoom nga yaa al muxaatabati yaay jigéen ji ñu waxanteel. Lamar moom day wane ak digle, maanaam kii wax am na lu muy sàkku ci ka muy waxal, ndax digle gi ak sàkku lay doon. Da ci boole nangu na nga jox nga wax ci jigéen jokk ci yaa. Bu fekkee wane nag digle waaye nanguwul yaa jooju, kon boobaa nekkul fexal dëgg-dëgg, kon lis mi fexal la waaye du fexal dëgg-dëgg. Naxu xoomi jugal yow jigéen ji, wadri bi ak idri bi dóor yow jigéen ji. Bu doon góor rek moom xum jógal lay doon ak idrib, bu dee jigéen nag nga ne xoomi jokk ci yaa, ndax waaw nga dee dellusiwaat. Idrib yi ba tey bu doon góor idrib la nga jokk ci yaa muy idrib yi, wala kul lekkal nga ne kul yi, ishrab naal nga ne ishrab yi naanal. Kon baat bi wane digle ba noppi nga mën caa jokk yaawul muxaatabati, kooku lamar la. Wa min fu bokk na ca xaati xaati bi firi andil, wa taxaala ak taxaala bi firi kaay, xaal a sax ci wax ji gën a wér. Wax ji gën a wér mooy xaati andil ak taxaala kaay lamar lañ. Say ba jàpp jooju wax. Wal xarf araf maa mooy la nga xam ne laa yasluhu di yiw maa xoo ànd ak moom dalilul ismi tegtalul isim, wala dalilul fi'l jaagoon tegtalu fi'l, ka xel ni ki xel wa fii ak fii walam ak lam. Araf mooy loo xam ne mandarga yi nga waxoon ca lisim bokk ci dee seet mu bañ, mandarga yi nga waxoon ci fi'l bokk ci dee seet mu bañ, nangu ca lenn. Lu mel noonu mooy mandargam araf. Mel ni xel ndax la nga waxoon ca lisim ci nangoo nekk mubtada mbaa faaxil, mbaa nangoo taara, mbaa nangoo jar, mbaa nangoo arafu jar dem ci yëpp, xel da koy gàntu. La nga waxoon ci fexal ci xadd dem ca mbaa siin mbaa sawfa da koy gàntu. Kon nangu na, kon gàntu na tegtal lisim, gàntul tegtal fexal, wane ne kon xel araf la. Taxu misaale nag xel ak fii ak lam day wane ne araf yi ñetti xaaj lañ, am na ci yoo xam ne mën nañoo dem fépp, muy ci lisim ak fexal mel ni xel mën nga ko def ci lisim, mën nga koo def ci fexal, ak koo xam ne moom ci lisim rek lay dem mel ne fii, ndax fii day jar te jar moom lisim rek koy def, ak koo xam ne fexal rek lay dem mel ne lam, lam day jasam te jasam fexal rek koy def. Baabul i'raabi, lii moo di buntub i'raab.
Wal binaay ak binaa. Al i'raabu dëgg-dëgg i'raab taxyiiru awaaxiril kalimi mooy soppi mujj baat ya. Lixtilaafil xawaamili ngir wuuteeg way jëf ya. Ad daaxilati yedi aji tàbbi xalehaa ci ñoom baat ya. Lafzan benn ci baat aw taqdiiran wala ci nattale. I'raab mooy nee na mujj baat yi ni ñuy soppi ko, nga gis baat bi mu taxaw fii ak mu jëm maas lii, mu taxawaat feneen ak mu jëm maas leneen, mu taxawaat feneen ak mu jëm maas leneen. Loolu mooy i'raab. Xam ko ràññ ko itam ci la mën naa wu tàmbalee. Mi ngi mel ne bi nga jàngee bismillahi mujj baat bu nekk hi, yàggatul nga gis wa sallallahu mujj ga nekk hu. Da ngay gis ci alquran ba tey ittaqullaha mujj ga nekk ha. Xam ne baat bi ba mu taxawee fee la ak mujjam maas ak ba mu taxawee feneen la ak mujjam maas daa wuute. Lu mel noonu mooy i'raab. Soppi googu nag mën naa nekk lafzan, mooy ngay jàkkaarloo moom ci boo dee maas mu feeñ ci maska yi, booy jàng muy feeñ ci saw làmmiñ niki baatub Allah bi ma misaale léegi. Mën naa am itam nag mën a am ci nattale. Lu mel ni baat yi nga xam alif moo ci mujj, mel ni al Mustafa wala Muusa wala Xiisa, baat yi mel noonu fi mën taxaw itam i'raab mën naa soppiku, mooy àtte yi mën naa soppiku te doo ko mën a xàmmee ci xool baat bi wala ci tudd baat bi. Tax boo ne woon haza Xiisa, kii Xiisa la, ak ra'aytu Xiisa ak jiitu maa Xiisa, yett yooyu benn bokk ci ak moroom mi, te mënoo koo xàmmee ci ni nga binde ci booy xool baat bi, mënoo koo xàmmee itam ci booy tudd ci saw làmmiñ. Kooku nag mooy aw taqdiran ji. Wa aqsaamuhu ay xaajam arbaatun yent la. Rafun mooy rafa, wa nasbun ak nasab, wa xafdun ak xafad, wa jazmun ak jasam. Xaaj ihraab ñeent la, maanaam booy ihraab ñeenti at rek ngay tudd. Benn nga tudd atte muy rafa mbaa muy nasab mbaa muy xafad mbaa muy jasam. Falil asmaa yi ñeel na lisim ya min zalika ci loolee arrafu rafa wa nasb ak nasab wal xafdu ak xafad wala jasam waaye déet jasam fiiha muy nekk ci ñoom. Walil afxaali ñeel na fixal ya min zalika ci loolee arrafu rafa wa nasb ak nasab wal jasm ak jasam wala xafda waaye déet xafad fiiha muy nekk ci ñoom. Yi ñu ihraab yaar lañu, mooy lisim ak fiilu mudaari. Ñoom dañoo séddoo xaaj ihraab yi, ñaar yee ñu bokk ko, kenn ku ne am ko, te mooy rafa ak nasab. Rafa ak nasab lisim am na ko, fixal am na ko. Yaar yi des na ñu séddoo ko, ku ne jël ci benn, sa morom du la ca fekk. Xafad lu neex tudde ko jar, lisima ko moom faaw, lisima ko moom faaw. Jasam moom fixal ko moom faaw. Xam ne kon yaar yee bokk nañ ko, ku ne am ko, yaar yee ñu séddoo ku ne jël benn. Wal binaa u binaa luzuumu aaxiril kalimati mooy taqoog mu jub baat ba xarakatan maska aw sukkoonan wala sukkoon. Ndaxam sukkoon maska la, waaye ñoom li cëpp ñu waxee maska dañ ci jublu maska yet ca kaw mbaa ci suuf mbaa lonk. Daa wax ne binaa moom mooy safaanu ihraab. Bu dee baat boo xam ne boo xoolee mujj ga nam mel du soppiku mukk, dafa taqoo noonu ak foo ko mën di fekk ci téere yi, lu mel noonu mooy binaa. Kon boobu baat lu ñu binaa la. Ne boo gisee xël, xël foo ko fekk xël rek lay doon. Wala boo gisee kam, kam foo ko fekk kam rek lay doon. Wala boo gisee ayna wala kayfa foo ñu fekk ayna kayfa rek la ñuy doon. Lu mel noonu mooy binaa. Moo tax misaali ko naxwu min, lu mel ne min wa kam ak kam. Wa anwaahu ay xeetam moom binaa arbaatun yent la. Dammun damm mu jublu ci mask ak lonk, wa fatxun ak fataa masket ci kaw, wa kasrun ak kasara masket ci suuf, wa sukkoonun ak sukkoon mask ak nekk ca kaw lay nekk ba tey. Lu ñu binaa moom benn ñu binaa ko ci mask ak lonk ni ki xaysu, wala ñu binaa ko ci fataa ni ki ayna, wala ñu binaa ko ci kasara ni ki am si bii fi di démb, wala ñu binaa ko ci sukkoon ni ki min ak kam male nga weesu. Ba tey nag bu fekkee mujj baat ba dafa nekk alif ci misaal goo xam ne Maasut te mujj baat ba te baat bi ñu koy binaa mel ne haza, xamal ne ko nañ ko binaa ci sukkoon la ñuy wax, ndax alif wala waa wala yaa suñu maasu dañ leen di wooye sukkoon, mooy sukkoon gu dee. Wal ismu lisim darbaani yaari xeet la, moorabun bu ñuy ihraab, waxuwa te moom al aslu mooy cosaan, waxuwa moom maa mooy la nga xam ne yataxayyaru dana soppiku aaxiruhu mu jëm nga bi sababil xawaamili ci sababu way jëf ya ad daaxilati yeen ajtaa bi xale yi ci moom. Moom it imma lafzan benn muy ci baat ke saydin ni ki saydin wa xamrin ak xamar, wa imma taqdiran wala benn ci nattale naxu Muusa mel ne Muusa wal fata ak fata. Gannaaw ba mu xamlee i'raab rek ne woon i'raab moo di mujjug baat ba di soppiku bu baat bi taxawee fii ak bu taxawee feneen ak bu taxawee feneen rek nga gis ak mujjam lam daa maas di soppiku, loolu mooy i'raab. Bu ne lisim nag ñaari xeet la, benn ba dañ koy i'raab te moo gën a bari, kon lim jublu rek mooy li ëpp ci lisim yi seen mujjug baat day soppiku. La koy waral nag mooy fu baat ba taxaw rek loola day jëf lam bëgg a jëf, te bu taxawaatee feneen kooka itam bëgg a jëf leneen lu bokkut ak la kële jëfoon, bu taxawaatee feneen noonu. Niki bismillahi li ko tax a nekk hi day bérébu jar lay jëf foofa ak jar lay jëf, bu la neexee tudde ko xafad. Wa sallallahu lay jëf foofa day jëf rafaa, moo tax mu maas hu. Ittaqullaha la nekk foofu day jëf nasab, moo ko tax a nekk ha. Soppiku googu nag la ne mën naa nekk soppiku baat te mooy buy fés ci booy xoolal sa bët ak booy tudd ci sa làmmiñ. Loolu ci baat bu wér lay doon. Baat bu wér nag mooy boo xam ne mujj ga nekkul alif, nekkul waaw, nekkul yaa. Dik leen misaale zayd ak xamr, saydun, saydan, saydin, xamrun, xamran, xamrin, noonu lay soppikoo. Mën naa am nag mooy soppiku nattale, mooy bu fekkee baat booba ak mujjam dafa ràgg, loolu mooy mujj ga nekk alif wala waaw wala yaa. Niki Muusa ak Fata ñun misaale seen mujj dafa nekk alif. Soo ne woon haza Muusa ak shahadtu jàkkaarloo na maag Muusa ak jiitu maxa Muusa, Muusa bu njëkk bi bérébu rafaa la nekk, Muusa bu ñaareel bi bérébu nasab la nekk, Muusa bu mujj bi bérébu jar la nekk, waaye mënoo koo xàmmee ci xoolal sa bët mbaa tudde sa làmmiñ. Loolu mooy soppiku nattale. Wa mabniyun ak bi ñuy binaa nag mooy ñaareel bi. Nga ne woon ñaari xeet la, muhrabun waa tax ci wa mabniyun ak bi ñuy binaa. Wa huwa moom alfaraxu mooy bànqaas. Lisim daal binaa mooy ci gën a néew ihraab ga. Bi ne ihraab ga mooy cosaan mooy moo gën a bari, bi ne binaa ga mooy bànqaas ba mooy moo gën a néew. Wa huwa moom maa mooy la nga xam ne laa yataxayyaru du soppiku aaxiruhu mu jëm nga bi sababil xawaamili ci sababu bay jëf ya ad daaxilati di aji tàbbi xale yi ci moom. Lisim bu ñuy binaa mooy safaan lisim bu ñuy ihraab. Bu ñuy binaa mooy boo xam ne mujj gën a mel noonu lay mel, foo ko mën di fekk ci téere yi bu soppiku mukk mukk ak fu mën di nekk moom baat boobee. Kal mudmaraati ni ki mboolem damir yi, damir yëpp dañ leen di binaa. Naxnu foo ko fekk naxnu rek lay doon, soppiku mukk. Iyaaka foo ko fekk iyaaka rek lay doon. Iyaana foo ko fekk iyaana lay doon, yu mel noonu ay damir lañu. Wa asmaa yu shart ak lisimi sart yi, lisimi sart yi mooy lu mel ne man dana di sart, maa dana koy def, waaye man du soppiku benn yoon ci ak mujjam maa noonu. Wa asmaa yu istifhaam ak lisimi laajte ga, lisimi laajte yi mooy lu mel ne kayfa wala lu mel ne ayna, fu leen fekk noonu mel lañuy mel. Wa asmaa yu ishaarati ak ismu isaare yi, ismu isaare yi mooy lu mel ne haza wala ulaayika, ismu isaare yëpp dañ leen di binaa. Wa asmaa'il af'aal ak lisimi fi'al yi, lisimi fi'al yi ca mujjug téere ba la ñuy ñëw, dañuy firi li fi'al di firi te dara du mën a jëf ci ñoom, kenn du leen mën a soppi nit ñi soppee fi'al.
Wa asmaa'il mawsuulaat ak lisim mawsuul yi. Lisim mawsuul yi moom seen bunt taxu ko sori, ñoom itam dañ leen di binaa mel ne allësi ak lu mel ne man ak lu mel ne maa yi demee noonu daañu ko gis. Fa minhu bokk na ci lu ñuy binaa maa loo xam ne yóbbu naa def na ko binaa xaala sukkoon ci sukkoon naxu kam mel ne kam. Wa minhu bokk na ci lu ñuy binaa maa loo xam ne yóbbu naa def na ko binaa al fatxi ci fataa ka ay na ni ki ay na. Wa minhu bokk na ci maa loo xam ne yóbbu naa def na ko binaa al kasri ci kasara ka am si ni ki am si bii fi di démb. Wa minhu bokk na ci maa loo xam ne yóbbu naa def na ko binaa xala dammi ci damm ka xaysu ni ki xaysu. Dalaa waxoon léegi ne la xeeti binaa ñeent la, mu leeral fii ne da nga gis luñ binaa ci sukkoon lu mel ne kam, nga gis luñ binaa ci fataa mel ne ayna, nga gis luñ binaa ci kasara mel ne am si bii fi démb daruf samaan la waaye dañ koy binaa ci kasara foo ko fekk, ak luñ binaa ci dàmm mel ne xaysu, xaysu daruf makaan waaye dañ koy binaa ci dàmm foo ko fekk. Wal aslu lay cosaan nag fil mabni yi ci lu ñuy binaa ay yub naa mooy bu dee fi ko binaa xala sukkoon ci sukkoon. Li ëpp ci li ñuy binaa nag dañ koy binaa ci sukkoon, maanaam boo doon xool la ñuy binaa lu mel ne kam wala aw wala ay yu mel noonu ñoo ëpp ci xeeti binaa yi ñu binaa leen ci sukkoon. Wal fi'lu fi'l darbaani yaari xeet la, mabniyun bu ñuy binaa wa huwa te moom al aslu mooy cosaan, wa mu'rabun ak bu ñuy ihraab wa huwa te moom al farxu mooy bànqaas. Boo ñëwee ci fi'l def na yaari xeet, nga gis bu ñuy binaa te moo gën a bari, nga gis bu ñuy ihraab waaye nag ihraab gi moo gën a néew. Moo tax mu ne binaa gi mooy cosaan, ihraab gi mooy bànqaas. Wal mabni yu la ñuy binaa ci fi'l nawxaan yaari xeet la, ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar al maadi moo di al fi'lul maadi, wa binaa'uhu te binaam ga al fathi nekk na ci fataa. Fi'l yetti xeet la te yaar yëpp dañ leen di binaa, kenn ki ci ñuy binaa nag mooy al fi'lul maadi, foo ko fekk dañ koy binaa. Lii cosaanul binaam nag mooy ci fataa, ne boo nee xaala, naama, samiha, fataha, shariba, mi wéy yooyu yëpp dañ binaa ci fataa, loolu ci gën a bari. Illa isa tasala ndare dem jokk na bihi ci moom waawul jamaaxati waawu mbooloo mu góor fayu damm te dee fi ko damm, ndaxu daraboo mel ne daraboo dóor nañu. Awit tasala wala jokk bihi ci moom damiru rafin damiru rafa mutaharrikun bu di aji maas fa yuskanu te dee fi ko sukkoon, naxu darabtu mel ne darabtu wa darabna ak darabna. Alfiilul maadi nag bu ci xasee jokk waaw gi dellu ci mbooloo mu góor dañ koy binaa ci dàmm, ki boo nee xaaloo, daraboo, fataxoo, samixoo muy wéy. Boo ci jokkee damir rafa bu maas, maanaam damir bu nekk faahil mbaa naayib te am maas ka mel ne tu wala ta wala ti wala tuma wala tum wala tunna, danga koy maas danga koy binaa ci sukkoon, danga koy binaa ci sukkoon. Ki naxu darabutu ji nga wax, tu ji nga jokk faahil la, kon damir rafa la bu am maas ka, moo tax waxatoo darabatu, darabatu ngay wax. Ngay naaba nga jokk fee moo tax darab naa, mbaa boo ne woon darabta mbaa darabti mbaa darabtuma mbaa darabtum mbaa darabtunna. Boo jokkee damir rafa boo xam ne amul maas ka nag muy alif nag, su boobaa dees ko binaa ci sukkoon, dañ koy bàyyi ci fataaga. Ki boo nee darabaa door na ñoom ñaar, wala xaalaa wala shariba mbaa samiha, alif googu damir rafa la ndax faahil la waaye dafa amul maska. Kon alfiilul maadi ci langu arab am na ñetti xeeti binaa yoo xam ne benn la ci topp. Benn binaa ko ci fataa mooy bu fekkee jokkoo ci dara dara mbaa nga jokko ci damir rafa boo xam ne amul maska ni ki alif moo wax léegi. Ak ñu binaa ko ci dàmm mooy boo jokkee waaw gi dellu ci mbooloo mu góor. Ak ñu binaa ko ci sukkoon nag mooy boo jokkee damir rafa bu am maska mel ne tu wala naa wala ta wala ti yi ma waxoon léegi. Wattaani ñaareel bi al amru mooy lamar, wa binaa uxoo binaam nga ala sukkooni nekk na ci sukkoon, naxu idrib mel ne idrib dóoral, wadrib na ak dóor leen yéen mbooloo mu jigéen mi. Fil amar dañ koy binaa, am na ñetti xeeti façon binaa yu bokkut. Bi mu njëkk wax nag moo ci cosaan muy binaa ko ci sukkoon, waaye mi ngi takku ci kaw Jokkoo ci dara mbaa nga jokk ci na bay dellu ci mbooloo mu jigéen ma, te it fekk ak mujjam wér. Maanaam bu fekkee jokkoo ci dara moom bala ñu ko binaa ci sukkoon day fekk ak mujjam wér, mel ne idrib dóoral jooju daa fekk mujjam wér rek ñu binaa ko ci sukkoon, waaye bu ràggee daañu ko wax. Boo jokkee na nag moom mu dellu ci mbooloo mu jigéen moom faaw dañ koy binaa ci sukkoon moom, wér ak mu ñàkk wéree ci yam. Illa isa tasala ndare dem jokku na bi ci moom damiru tasniyatin damiri ñaar, aw damiru jamhin wala damiri mbooloo muzakkarin bu di buñ góoral, aw damirul mu annasati wala damiri jigéen ja al muxaatabati jadi ñu wàqanteel. Fa xalaa xadfin nooni kon nekk na ci asaf noonu. Naxu idriba mel ne idriba dóor leen yéen ñaar, wadribo ak idribo dóor leen yéen mbooloo mu góor mi, wadribi ak idribi dóor yow jenn jigéen ji. Su fekkee da ngay waxanteeg